Mbokku site internet HD 221 TV, nuyu leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi. Di gën a fës ci bopp xabaar nag, dañ koy doore ak naqar bu tiis moo daal di wàcc ci ki nga xamante ne nag moom mooy communauté urbaine bu Sénégal, ndax ki nga xamante ne moo fi nekkoon directeur de l'urbanisation di wuyoo ci turu Omar Sow nag, jamono ji nag moo daal di rek ñàkk bakkanam. Ñu fàttali leen nekkoon na cadre bu mag a mag ci wàllu urbanisation. Moom Omar Sow moom tamit nekkoon na nit koo xamante ne nit ku social la woon, danaan def te kenn te daan def te day làqatu. Moom ba tey moom Omar Sow moom nag nekkoon na nit koo xamante ne daal ci social rek lay dox. Ñu fàttali leen na kii di Omar Sow moom mooy nekkoon propriété bergerie Khadimou Rassoul. Jamono ji nag dafa daal di rek ñàkk bakkanam. Ñu ngi koy jaale bu baax ay mbokkam, di ko jaale ay jege ñaalem. Ñu fàttali leen kii ni Omar Sow nag, niki 2015 nag dañ ko daal di dàqoon rek ci poste directeur de l'urbanisation de l'architecture. Ki ko dàqoon nag di njiitam réew mi. Ginnaaw nag bi ñu defee boobu les répliques rek, ki ko wutu woon ca boobu lee bopp nag mu ngay wuroo ci turu Sédar Senghor, nekk cité Tabangoy. Moom nag bañ ko daal di remplacer ki nga xamante ne moom mooy Alexandre Ngom rek, nekk ingénieur politicien spécialiste en gestion des projets. Ñu fàttali leen Omar Sow nag nekkoon na nit ku social, nit koo xamante ne da daan defal Yàlla. Jamono ji nag moo daal di ñàkk bakkanam. Ñu ngi koy jaale bu baax njabootam, di ko jaale mbokk Sénégal yëpp.